21h. Snow Music Studio.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, benn pàcc bu fa des foofee ca quartier Medina Fall ci wàllu suuf moom la ñuy xëccoo, ba tax rek fi mu ne nii mouvement ànd taxaw Medina Fall nag jàpp ne moom ci seen wàllu bopp dinañ sumb xeex bi, ndaxte duñu bàyyi la nga xamante ne moom la ñu des ko ak as néew ci suuf soose ay nit daal di ko ngar daajo. Dinañ ci ñëw ànd ceeg suñu ndaw di Babacar Ndaw. Ca booba jamono itam forage bi nga xamante ne kot moom moo nekk foofee ca commune bu Sibassor, fi mu ne nii nag ndoxum xorom si moom moo leen di bëgg a rey, ba tax rek ñoom seen wàllu bopp gis nañ nag amatuñu fenn fa nga xamante ne mun nañu naanee ndox mu sel. Tax na loolee daal dinañ ko yëggee kilifa, waaye amut kenn ka nga xamante ne jot na ci addu, ba tax rek ñu daal di yëglu ni ko tey jii dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci booba jamono foofee ca Mbuur, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub géej bi ak la fay ruuse, niki tey jii daal dina sa dugal ci biir géej bi nag lu toll ci 10,005 ya nga xamante ne moom mooy ay yërëj xeetu jën yooye ñu duppee poulpe ci tubaab, ngir rek daal di fexe loole ci département bu Mbour gën a ñoŋ, ci rawatina ci la nga xamante ne moom moo jëm ci fànn boobule. Li ni mel nag ñoo ngi ko daal di xayma ci lu toll ci 18 million ci suñu koppar, ngir rek daal di fexe li leen di ressources halieutiques yi daal di gën a nekkat ca jamono nu mu ware. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ni ki ci xibaar yi itam dinañ leen andi beneen xët, bokk na ci maltraitance, maanaam métital ak it ñàkk jox gëdd mala yi ñu koy nemmeeku foofee ca diwaanu Njàmbur. Loolee tax na ña cay yëngu daal di ci yëgla di xamle nag taxawaay gi nga xamante ne nit ñi war nañ ko taxawee lu jëm ci wàllub mala yooye, ba tax rek ñu daal di sàkku ñu fonk arrêté ministériel bi nga xamante ne daal dina àddu ci fànn boobule. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar lu gënoon a fës ci ayu bés ci xibaar yi, ñu jeexale ko ci xibaar yi tey nag buñ ca noppee ñu daal di xibaar yi daal di buur ñu ñaanalante. Alassane Wade moo féete ci xarala gi.
Sud Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teelu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas yu ñu lëkkaloo. Tey nekk gaawu 11 ci weeru octobre atum 2020. Xibaar yi ñu doore ko coowal suuf foofee ca Medina Fall nekk ca Thiès Nord. Mouvement ànd taxaw Medina Fall nag daal dina sumbub loxoom ci xeex boobee, tag di sàkku rek la nga xamante ne moom moo fa des ak as néew ci suuf ñu daal di ko jox askan wa. Thiès, Babacar Ndaw.
Muy bayal bu yaatu, daanaka benn boobu rek moom moo des ci quartier Medina Fall, ñu tuddee ko jardin Youssou Gueye. Waa chemin de fer nee nañ seen moomeel la, waaye askan bu Medina Fall nee nañu jardin ba kenn def fa dara. C'est tey ji ay la yëwén nee nañ leen ko jox ngir ñu mën ko jëfandikoo. Ci seen ndajeek taskatu xibaaru ci dimanche bi, Papa Ndaga Sall yor seen kaddu.
Nekkul ci turu papay kenn, nekkul ci turu yaayu kenn. Kenn gënuñoo jege espace bi parce que ñoo fi doon dund conséquences yi. Bi mu doonee ñàkk jommi nañ fi, jaan màtte na fi, lu ne daj nañ ko fi ba ñàkk boobu dañ. Kon tey suñu seetaanee ay nit bëgg a ñëw séddoo ko, man li sama biit man mooy li ma mënul nangu mooy lu téeméer war a bokk kenn nit bëgg koo séddu, loolu laa mënul nangu.
Ñoom nee nañu sax ñu ngi ciy ragal buñ ko deful bien utilité publique. Am na ñoo xamante ne tey jii seen bët ñu ngi ko teg ci morceli ko, dag daggat ko, def ko ay terrain.
Am na ay jëf yoo xamante ni jot na am, borné woon nañ ko, ñu dindi ko, ñu borné waat ko, ñu dindi ko. Kon am na jëf ju fi am parce que fu borne tegu moom yaakaar naa du terrain du école. Lu ba fu borne tegu moom ku ko bëgg a jël la, bëggoon nañ ko jël nag, jeunes yi teg nañ ci loxo, loolu moom am na. Ku ko bëgg a borné itam la waa ñaari tali waxoon rek, jeunes yi moom pare nañ pour nga gas kàmb ci digg terrain bi suul leen ci door a jël terrain bi. Chemin de fer ku ne xam na ni privatisé nañ ba boîte bi. Kon léegi bien yi nga xam ne moom la desee, ñi nga xamante ni ñoo ko moom, ñoo ko récupéré mooy état bi. Ñun nag état lañ tàllal loxo parce que état la ñëpp di tàllal loxo.
Di fàttali sax lu toll si 4000 mètre carré si site boobu jot nañ ko dagg ngir def ko ñaareelu collège boo xamante ne dinañ ko tabax si quartier bi di Medina Fall, bokk si quartier yi gën a mag si Thiès. Sa benn lycée rek la am foofee, xale yi yu ëpp 100 ndongo ñoom ñoo nekk si benn salle de classe.
Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw bàyyi ko Thiès dem diwaanu Saloum. Foofee forage bu nekk ca commune bu Sibassor benn la fa. Fi mu ne nii nag ndoxum xorom si moom moo leen di daal di sonal ba mënatuñ ko naan, jur yi sax mënatuñ cee naan. Loolee nag daal di nañ ko yëggale ci kilifa yi, jaarale ko ci ay doxu ñaxtu ya nga xamante ne nag dañ ko jaarale ci wàllu jàmm. Noone gis nañ ne nag ba léegi amut kenn ka nga xamante ne yéey na ci yàbbi, wante nag la war ca diwaan ba ci jamono sile mooy ñu daal di leen tabaxal forage bu yees. Ki xamle li ni mel di Babacar Sarr, moom la ñu toftal ci commune, ci maire bu commune bu Sibassor. Ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Waaw, Sibassor li fa xew mooy ndox ma ñu am tey jii nii dafa nekk ndox mu doy waar. Doo ko xoolee couleur bi, xool encore ni mu xoromee, jigéen yëpp a jaaxle, askan bi yëpp a jaaxle. Amatuñ ndox mu baax bu ñuy naan. Ñi amul seen loxo jotul seen gannaaw dañuy dem di jëndi ndox mu neex, ñii di dem ba Këbatooki di jëndi, ñii di dem Ngoloj di jëndi, parce que une partie de Sibassor est alimentée par le forage de Satewali, mooy la zone de Diomkhel et cetera. Mais Sibassor naturel est alimenté par son forage. Forage boobu nag tey jii nii xorom bi envahir na ko. Loolu moom mooy dëkk entreprise privée bu tudd Flex Eau moo ko yor. Moom bi mu defee investissement yàggul, mu ngi door a def investissement, mais investissement bi danaa wax ne sax moom dana ko perte, parce que tey jii nii mënu ci dara, ndox mi moo xoromee. Li am te am solo mooy autorités yi xam nañ ko, ministre bi xam na ko, sous-préfet yi dox nañ ci liñ ci war a dox, préfet yi dox nañ ci liñ ci war a dox, gouverneur yi dox nañ ci liñ ci war a dox. Ñun population Sibassor, li am solo te am solo mooy ñu ñaan gouvernement bi mu gaawantu may ñu beneen forage bu bees.
Naturel la.
Waaw, lu naturel la, dafa naturel, c'est un phénomène naturel. Ndox mi moom moo envahir parce que loolu mos na am diya, am na Gànjaay, am na Ngeekoox bi ci commune Xelkom Birane. Dafa nekk loo xam ne ci phénomène vie la, loo gis day dund, day màgg, day dee, loolu rek la. Amatuñu ci yaakaar ci ni ma ko gisee nii, ndox mi moom nekk na loo xam ne xorom bi envahir na ko ba pare.
Donc pexe bi.
Pexe bi mooy am forage bu bees. Forage bu bees daal, état bi jàppale ci ñu ci ni mu gën a gaaw. État bi xam na ko, administration territoriale def nañ li ñu war a def. Ñun population Sibassor nag, li am solo c'est d'être uni, ñaan gouvernement bi defal ñu forage bu bees ci lu mu gën a gaaw, parce que loolu rek moo am solo, ñu inscrire ko ci programme, ñu am forage bu bees, parce que xam naa ne forage bi nekkatul bi koy yor.
Bàyyi ko ci jéeri ji dugg ci biir géej bi foofee ca Mbour, lii des ressources halieutiques yi ni ki tey ji nag daal di nañ dugal ay pot yu def lu ëpp 10,000 yërët, maanaam poulpe noone, ngir rek daal di fexe ci département bu Mbour mu gën a nekkat ci jamono lay ruuse ci wàllub géej googe. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub napp gi ak la fay ruuse, ni ki tey ji la daal di daloo journée bi nga xamante ne nag dañ ko duppe immersion des pots de poulpe foofe ca Mbour. Ñu daal di ko xayma ci lu toll ci 18 million ci suñu koppar. Bu ko defee lépp la nga xamante ne nag dañ koy jëfandikoo ci biir géej bi gën a nekkaat ci tegu ci waxtu bi ak it temps biñ ko foog. Loole nag daal di woon nañ ko door niki atum 2004 foofee ca Nianing. Ñu dem ba Mbour teewlu jëwriñ gi di Alioune Ndoye ci micro Moustapha Sa.
Ñu fi dajale tey mooy immersion pot à poulpe yi nga xam ne mu ngi bëgg a doon aada. Ñu ciy rafetlu bu baax taxawaayu CLPA yi nga xam ne tey comprendre nañ mission bi nga xam ne nguur gi en tout cas moo taxoon mu créé leen, waaye di rafetlu itam accompagnement bi nga xam ne am nañ ko ci partenaires yi, lu mel ne Union européenne ak lu mel ne USAID yi nga xam ne tey dañ leen jàppale ci liggéey boobu. Liggéey bi war naa yomb. Kon nag lu ma ci yokkul bu ma ko wàññi, foog naa ni taxawaay boobu dana yomb. Kon nag lii firnde la ci mooy programme moteur yi. Dama leen di wax ne rek bu budget 2021 génnee, ngeen xam ni président fulal na ko, parce que dana am montant bu ëpp bi newoon ci budget bi bu ci nekkaat, incha Allah. Kon di ngeen xam ni programme bi lu ñu bëgg a yeesal la, lu ñu bëgg a yeggali la ci ndigalu président de la République. Noonu la demee. Wax ngeen ko sànq ci ay gilet de sauvetage. Dama koy wax souvent, ku la may gilet de sauvetage di la ko jox à 2500, maanaam presque daf la ko may, parce que xam ngeen ni muy jar. Waaw, wax ngeen ci moteur yi sànq, dégg naa ñu naan moteur buy jar 1 million 90 wala 1 million 240. Waaw, bu dee loolu lay jar te président teggil la ci 1 million, foog naa ni loolu it war nañ ko sant di ko gërëm bu baax a baax, parce que yombal na liggéey. Ah, wax ngeen ci carburant bi, 8 milliards at bu ne président dana ko dugal ci subventionné essence bi ngeen di utiliser pour dem géej. Kon loolu li lu am solo la. Wax neen ci wàllu mbël ba fële ca Guet Ndar, mu doon loo xam ne lépp képp kuy mool jaaxaloon na la, parce que lañ fa ñàkk ci ay mbokk a jéggi na dayo. Yàlla may ñu loolu it ci Autorisation ak ndimbal président de la République, jàpp naa ni saafara am na, parce que marché boobu jox nañ ko benn entreprise boo xam ne entreprise internationale la bu ko war a liggéey ci 3 weer ak genn wàll. Kon loolu it mën nañ ci am yaakaar. Kon bu may continuer di lim, foog naa ni dana bëre, mais dañu sant Yàlla bi ma gisee ni samay mbokk daal ñu ngi taxaw tem fas yéene ñoo jàppale. Te nag bu nit ñi taxawee maa ngi ko doon benn liggéey ba yomb.
Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub napp gi génn ci géej gi demaat ci jéeri ji. Foofee ca Goudomp la ñu jëm. Lu toll ci 140 nit ya nga xamante ne seen loxo jotuti ginnaaw la ñu daal di bind ci couverture maladie universelle. Ñoo ne nag ngir rek ñu daal di leen fexe jàppale, rawatina ci ndol bi nga xamante ne daal dina fa alewtiku foofee ca Balantakunda dend ak lile di Guinée Bissau. Loole nag de ña nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci mouvement boobee ñu duppee Goudomp Debout, ñoom ñoo ko daal di amal. Moussa Dramé.
100 nit ak it 40 ñoo xam ne ñu ngi fekk baax ci commune Goudomp, nekk ci jafe-jafe wala yenn xeetu tolof tolof yoo xam ne ci wàllu nekki nag seeni taxawaay da leen di alawtiku lool, ba tax ne it mën a faju ji dafa jafe lool. Looloo wundu it mbootaay bi lay di mouvement politique Goudomp Debout taxaw tem jébbal leen carnet boo xam ne moom la ñu duppee CMU, couverture maladie universelle, ñu mën a faju ji ci njëg yu yomb. Dañ ci teewlu leeral kii di Olivier Boucal mi jiite mouvement Goudomp Debout mi leen ci xettali.
Cette première opération dañuy joxe 140 carnets, dañ ko répartir en fonction des quartiers, te y avait un comité complètement qui travaillait avec des gens indépendants, ñoo doon choisir nit ñooñu ñoo xamante ni ñun gis nañu ñooñu c'est des gens qui sont vulnérables, ñooñu la ñuy tànn sans regarder ñi bokk nañ ci parti bi, ci mouvement bi wala bokkuñu.
Sopp lool gën a méngale gis-gisam ak it mu njiitu réew mi Macky Sall fas yéene yaatal géew gi it ñëpp mën cee bokk. Nee na it looloo wundut sax ñi ciy xar seen tànk tubéy.
Président Macky Sall biñ ko falee président de la République, dafa gisoon benn injustice bi mu bëggoon a corriger, parce que boo xoolee ñi am salaire, c'est des fonctionnaires, ñi di liggéeyal pour état mais qui sont dans les banques ou dans les sociétés, des entreprises privées, ñooñu yëpp dañuy am couverture maladie. Léegi mu am koo xamante ne mu ngi ci benn village, ñu ne ko da ngay jaar hôpital nga fay d'abord ticket, loolu injustice la.
Ñi ñu ko jébbal ñoom it bég nañ lool ci xettali boo xam ne moom lañ leen ci indi. Siaka Sadio nekk njiitum way laago yi ci Goudomp àdduna ci seeni tur.
Alhamdulilah, Yàlla rek moo ko mën a fay. Nit ki ba la defee lu baax, da nga koy gërëm, di ko sant, di ko jaajëfal. Dem ba mu tollu 230 personnes, nit yoo xam ne ñu ñëpp ay handicapé la.
Njiitu mouvement Goudomp Debout nee na it bég na lool taxawaay boo xam ne it moom la service action sociale di leen def saa su nekk, waaye it ñenn ñoo xam ne ñoom la bokk liggéey bi ñëpp mën ci ràññeeku bu baax, rawat na ñoo xam ne it ñoo di néew ji doole. Ki ci doon jokkoo ak yéen ci Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Ginnaaw ñeew di doole yooyu Moussa Dramé, mala yi ci bokk na ci dundinu nit ñi, rawatina ñu leen di jëfandikoo. Loole nag gis nañ ñu bëri ci ñoom fi mu ne nii nag dañ leen di toroxal ak it di leen di sëf la nga xamante ne attanuñ ko. Bokk na ci mbaam yi, fas yi ak it yeneen xeet yu demee noonu le. Tax na nag benn kuréel gi nga xamante ne dafa jóg ngir daal di yee nit ñi ci loraange yi nga xamante ne nag ñoo ngi koy teg jur yooyu, ngir rek ñu daal di ko wattandiku. Tax na sax benn arrêté ministériel ba nga xamante ne moom mooy daal di saytu ci fànn boobule. Ñu dem ba Louga fekk fa Lamine Gueye Saman.
Donte am na liggéey bu rëy bu ñuy def ci secteuru koom-koom yépp ci biir dëkku taax yi wala bokk ci biir àll bi, teewul fas yi, mbaam yi ak berkele yi ñu ngi jànkoonteeg jafe-jafe yu bare. Naqadi lool ñi nga xam ne ñoo ŋànk projet bi ñuy wooyee Gëddal Mala. Ibrahima Ndiaye mooy chargé de programme bi.
Gis nañ ne am na ay jéego yu am, mais terewul des na ba léegi. Mala yi fi ñu gën a amee jafe-jafe, fas yi ak mbaam yi ak berkele yi, ni ñu leen di bunduxataale, ni ñu leen di métitalee, ni nga xam ne war nañ koo toppatoo tamit seen wàllu wér-gu-yaram, bu ñu leen waree faj, faj leen, moo xam toppatoo leen ni ñu amlante ak ñoom, mu nekk jëflante bu mucc ayib. Gis nañ ne côté boobu yëpp xaw na soox.
Arrêté ministériel bi nga xam ne nag moom mooy saytu lépp lu jëm ci dem bi ak dikk bi te fas yeeg mbaam yi ak yu ni mel yor ko, amul dara lu mu soppeegum ci dundu mala yooyu. Projet Gëddal Mala bëgg ci 33 poñ yi nga xam moo nekk ci arrêté boobu ñu amal bu doon sax juróom yi. Maymuna Saw animatrice la ci projet Gëddal Mala.
Li ñu gën a soxal fii, application arrêté interministériel bi, ndax li ñu seetlu ne li gën ci li ñu def ci arrêté bi, zone urbaine yi la gën a laal. 33 points yooyu ñu wax, dañ cee jukki 5 yi nga xam ne nii moom moo ñu gën a yitteel tey, nga xam ne buñ ko doxalee dana am lu bari lu wàññi ci métitalu jur gi.
Gannaaw campagne yi nga xam ne moom la ñuy amal di si ñaax nit ñi si ñu gën a jox gëdd bàyyi ma yi, plaidoyer yi ñuy def yi, projet bi am na yeneen yëngu-yëngu yi nga xam ne ma ngi koy def. Ibrahima Ndiaye.
Taxawaay bi nga xam ne dañ ko ci amaat mooy fexe ba di former ñi nga xam ne ñooy amalante ak jur gi, te bokk na ca ñooñu mooy docteur vétérinaire yi, ñi nga xam ne wàllu wér-gu-yaram gi ñoo koy saytu, ak ñi nga xam ne tamit ñooy waletkat yi nga xam ne.
Ne weyi fas yi ak yu demee noonu, mën leen a gën a tàggat, doole leen xam-xam, waaye tamit jox leen ay jumtukaay yu nga xam ne seen liggéey dana gën a mën.
Bañ ko sosee si atum 2016 ba tey, at mu jot Gëddal Mala daañ di màggal bés bi nga xam ni moom la ñu jagleel bàyyi ma yi si àddina wërngal kepp. Ki leen doon jottali xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Saman, Sud FM.
Lamine Gueye Saman bàyyi ko ci wërgu yaramu mala yi dem ci nit ñi, rawatina ci mbas mile. Wetland International daal dina andi ndimbalam yóbbu ko ci juróomi district sanitaire yu nekk foofee ca région bu Fatick ak région médicale ba, jox leen ay kit sanitaire, daal di génne lu toll ci 3 millions ci suñu koppar ngir rek daal di jàppale nguurub Sénégal ci xeex gu muy xeex ngir rek mbas mi daal di deltu ginnaaw. Loolee nag ONG boobee dafa daal di sukkandiku ci lii di relais communautaire yi, bu ko defee ñu gën a ñaax nit ñi ànd nees la ñu def ba daal di wattandiku feebar boobee. Yaxya Gueye ci bureau Wetland Fatick, ñu teewlu ko Ngor Sarr.
Li ñu def tey mooy li jiitu ci suñu plan d'action Covid, noonu la ñu ko tuddee, plan d'action Covid 19 bi nga xamante ni mi ngi judd ci partenariat diggante Union européenne, Wetlands International ak IUCN ci paysage bi di Grand Saloum. Ñu jàppale gouvernement bi ci effort yi nga xamante ni moom la nekk di def ngir dimbali nit ñi pour ñu mën a fegu ci wàllu feebar bi. Bokk na ci ay masques lu mat 3000, bokk na ci 15 carton eau de javel mu mat daanaka 1000 bouteille eau de javel ak 1000 bouteille yi nga xamante ni ay kii la, ay gel pour raxas loxo yi. Donc loolu la ñu ñëwoon distribuer tey. Ñi ñu koy jox nag mooy juróomi district sanitaire, benn Mbour, ñeent yi nekk Fatick ak région médicale bi nga xamante ni moom moo coiffé région bi. Donc loolu la ñuy distribuer tey fii nii Wetlands International. 6 weer wala 7 weer a ngi nii yi nga xamante ni Covid 19 bi dafay lëmbee ci dëkk bi. Moo tax ñu ne nañu jël xaalis boobu tuuti ci wàllu communication, ñu reverser ko ci activités yi nga xamante ni ba léegi communication lañ ko tuddee ak sensibilisation, mobilisation sociale de masse. Am na yeneen yu si topp ndax campagne sensibilisation yi nga xamante ni war nañ koo def ci delta du Saloum bi yëpp.
Ana lan moo waral ñu daal di jël léeg di district sanitaire yooyu nag? Gis nañ ne foofee ca Fatick, yooyu district sanitaire foofee la mbas mi gën a alawtiku, rawatina ña nga xamante ne dañ cee mujj a ñàkk seeni bakkan. Daniel Ndeki nekk responsable bureau régional de l'éducation, de l'information ci wàllub wërgu yaram, ñu teewlu ko Ngor Sarr.
Dañu ne dañuy jóg pour xeex feebar mooy coronavirus ci biir région de Fatick. Ci kaw loolu dañu décider appuyer le département Fatick ak département Foundiougne. Si département Fatick, district sanitaire bu Fatick ak Diofior ak district yoo xam ne ñu ngi si département de Foundiougne ak la région médicale. Lu rëy la, dina permettre région médicale en fonction des besoins pour ñu gën a vraiment appuyer les autres districts yi xam ne bénéficier ñoo si kii bi, dañu mën a bénéficier à travers la région médicale, parce que activités yi ñuy def, yaakaar naa ne ñoom ñëpp dañu mën a bénéficier. Choix bi dafa mel ni dafa am na technicien de santé ñoo leen orienté, parce que boo xoolee par rapport aux statistiques région bi, ñaar département yi ñoo gën a am ay cas, département Fatick jiite ak département Foundiougne. Ma ne global, c'est surtout aussi bien pour cas positif yi ak cas décès communautaire yi ñu am. Donc si deux départements yooyu la ñu gën a kii. Donc c'est un choix que nous saluons et dañu am yaakaar ne dina gën a contribuer xeex bu ñuy xeex si département yooyu pour ñu mun a wàññi cas coronavirus. Ñëw na waxtu parce que ci njëlbéen dañu amoon ay partenaires yu bëri ñoo financé, mais boo xoolee léegi dafa wàññeeku.
19 simili moo tegu ci 9 waxtu. Egsi nañ ci xët gi ñu jagleel lu gënoon a fës ci ayu xibaar ci ayu bés bi ñu génn, ñu ànd ceeg Ondil Milkilaan.
Dali nag jàmm ci xabaar yu gën a fës ci ay bés bi ñuy génn. Màggalu Tuuba da dinañ ko amal 6 fan ci weeru octobre, donte sax feebar bi di coronavirus mu ngi suñu réew ba léegi, waaye bëri na ci ay nit ñoo xamante ne dem nañu ca dëkk bu sell boobee di Touba. Ci lu jëm ci célébration màggal bi nag, njiitu réew mi Macky Sall daal dina jox xalif général des Mourides ñaari titre foncier ngir rek ñu tabax juma yu Jurbel, naka noonu Mbàkke Xewar. Gannaaw ba ñu màggalee ba noppi ci ëllëg sa nag, sapeur pompier yi daal dinañu amal ab bilan mi parcours. 266 intervention daal dinañ ko amal, 603 victime la ñu daal di am. Ci ñooñee nag, 21 ñàkk nañ ci seen bakkan. Leeral yi ak lieutenant colonel Cheikh Tine di commandant bi jiite mission ba foofee ca Touba.
Fii ñu toll ci màggal gi, def nañu 266 ci ay génn ay intervention. Gis nañ ni 603 ci ay victimes kon compté nañ leen. Ci biir ñooñu sauvé nañ ci 500.
182, waaye am na ci 21 yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, te 19 yëpp ci accident la. Suñ ko xoolee nag ak année passée, mel na ne année bi moo gën a xaw a bari, ndax daaw ci fii nu toll nii 16 rek ñoo ci ñàkkoon seen bakkan, te fii ñu ngi ci actuellement 21. Donc loolu nag daf ñuy may ñu wax population bi, wax chauffeur yi nanu def ndànk. Màggal gi nit ñaa ngi ñibbi seeni kër, ñëppay bëgg a dawandoo. Ñoo ngi ñaan chauffeur yi ñu sonnee nañu toog noppalu, nañu daw ndànk te nañu respecter code de la route. Population bi ñi nga xam ne dañoo bëgg a jéggi tali itam, ñu ngi leen di ñaan bu dee ci autoroute bi nañu jaar ci passerelle yi, ndax passerelle yi loolu moo tax ñu teg ko fi. Képp kuy jéggi tali bu dul autoroute à péage aussi, ñu ngi lay ñaan nga def ndànk, xool bu baax ba mu leer na ne oto ñëwul nga door a jàll.
Trafic de faux médicaments, douane bu Sénégal nag daal dina jàpp ci 7 fan ci weeru octobre 426 kilogramme ci ay produits yoo xamante ne baaxul, 540 kilogramme ñu jàpp ko ci yamba diggante Kaolack ak Kaffrine. Naka noonu ay produits yoo xamante ne organe d'espèces menacées lañ koy woowee, ñu jàpp ko foofee ca aéroport international Blaise Diagne. Ñu jàpp foofu itamit lu ëpp 40 kilogramme ci belleron de requin. Mbirum Souleymane Teliko, jëwriñ ji ñu dénk wàllum justice amul dogal di yóbbu ab magistrat ci conseil de discipline, muy lu ñu biral premier président bu Cour suprême Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly 7 fan ci weeru octobre. Mbirum Terme Sud, njiitu réew mi Macky Sall nag daal dina jox titre foncier bi yépp armée sénégalaise. Naka noonu mu daal di joxe 800 million ci suñu xaalis ñi nga xamante ne ñoom la ñu jëlee foofee ca Terme Sud ngir rek ñu wut kër yi ñu dëkk. Joriñ ji ñu dénk forces armées yi nag di Sidiki Kaba moo ñu yeggee xabaar bi.
Mais dafa am ñaari dogal bi nga xam ne président de la République Macky Sall jël na ko te dafa am solo, il faut ma wax leen ko. Moom mi plan bi nga xam ne tëral na ko mooy le plan 2025. Ci biir plan bi am na li nga xam ne dafa am solo, mooy la condition de vie des militaires. Looloo tax mu jël décision bi nga xam ne mooy di mu jël Terme Sud te 15 hectares la, 15 hectares, mu teg ko ci loxo le chef d'état-major général des armées Birame Diop pour que mu mettre à la disposition des armées et que ñu loger foofu mariés yi, célibataires yi, gradés yi, militaires du rang. Te loolu wone na tamit ñi nga xam ne dañ doon wax ci biir presse bi que dañu bëggoon jël suuf boobu, cité bi, jox ko gradé yi, jox ko yeneen ponte du régime, yeneen kilifa ci régime. Loolu tamit du dëgg. Gannaaw loolu am na yeneen beneen décision bi nga xam ne président de la République jël na ko, toujours ci yërmandem ak volonté di xool condition militaires yi. Dina dégager ci cadre programme des 100 000 logements li nga xam ne mooy 800 millions, te 800 millions mooy 10 millions, mooy kër ñi nga xam ne commune rek moo ko mën a def pour nga am kër à 10 millions. Ci programme yooyu jëm a set ndax la lañ loger ñi fi nekkoon. Gannaaw loolu am na li nga xam ne maa ngi ko bëgg a wax. Armée sénégalaise war nañ ko respecter, war nañu respecter chef armée sénégalaise yi, en l'occurrence le général Birame Diop. War nañu respecter, considérer armée sénégalaise, ndax depuis suñu indépendance liggéey bi ñu def fii ci Afrique, à travers le monde, mooy di paix internationale, jàmm mën a am partout, ñëpp mën a nekk ci sa dëkk.
Ca Mali, gannaaw 6 weer yoo xamante ne dañ koo teg loxo, Soumaïla Cissé daal di nañ ko bàyyi 8 fan ci weeru octobre, mu daal di dellu ca capitalu Mali ba nga xamante ne fa la njabootam nekk. Ñu ànd ci ak Bakary Samb, njiitu Timbuktu Institut.
Bu ñu xoolee mbiru Mali bi, dafa mel ni Soumaïla génn na ci loxo yee ko téye woon, waaye dafa nekk jamono boo xam ne lépp changé na. Bañ koy jàpp dañu woon ginnaaw suba wala suba la élection législative. Élection yi passé na, contesté élection yi, gis nga manifesté yi amoon, imam di ko jiite ko ak M5 RFP, ñu jóge ci loolu dal ci coup d'état. Loolu Soumaïla dafay naqare analyser, est-ce que dina am ressort yi pour nekkaat ka mu nekkoon ci géopolitique malien bi? Waaye ay la yëwen génn gi mu génn ci loxoy Sambabo yëpp a jàppoon, xëy na dina jàmmal tuuti le jeu politique malien.
Lan mooy nekk avenir am ci wàllum politique?
Avenir am xëy na nekkul lépp ci loxoom ginnaaw suñu borom. Bi ci jiitu mooy Mali changé na, ñu ngi ci beneen contexte. Nan lay defaat ak M5 RFP, nan lay defaat aussi ba amaat doole jëm amoon avant mu dem ci élection yi? Ñaareel bi mooy Mali ci boppam dal amagu fa dal goo xam ne mën nañ ko wax. Bu ñu seetloo nii même jeu politique bi, donte tabb nañ gouvernement, M5 RFP contesté na ko. Ginnaaw beneen mbir mi mooy ci wàllu kaaraange, nga xam ni tey Bamako rek nga mën a nekk dox fa say soxla. Yaakaar naa ne réew moomu amagul dal goo xam ni war na mën a joxe lisibilité ci jeu.
Mu fekkewuloon li nga xamante ni moo di installation bu gouvernement bu transition bi, lan moo fa war a nekk?
Nekk apportam ginnaaw bàyyiwam?
Bon, ñaari mbir moo mën a am. Xëy na junte bi ci boppam woote waxtaan boo xam ne gën nañ ko yaatal ci ñi nga xam ni ñoo nekk ci langue politique bi, te bu boobaa lan mooy nekk taxawaay Soumaïla ak M5 RFP bi maam di ko jiit ak ñeneen ñi? Est-ce que dafay seey ci mbooloo moom wala dafay jël yoonu boppam? Beneen mbir bi mooy est-ce que militaires yi nga xam ni tey donte ñu ngi wane ay bonne intention, est-ce que pare nañ ngir bàyyi nguur ga? Est-ce que pare nañu ngir lëkkaloo koo xam ni wala jox place koo xam ni xëy na bu ñu demoon ci ay jonge tey mën na nekk koo xam ni c'est un adversaire sérieux? Te boo gisee ñi nga xam ne ñooy soldats yi, bu ñu ñëwee, gestes yi ñu posé dara wanewul ni ñii bëgg nañu bàyyi nguur gi. Léegi ñu ngi posé ay actes yoo xam ni gouvernement bi maanaam am na juróomi colonel lu mu néew néew. Donc yaakaar naa ni Soumaïla dina jafe pour moom mu existé waat na mu meloon, mu mel ko ci jeu politique malien bi, bu fekkee ay jéego yu mat sëkk lalu ko ak ay moyens yoo xam ni wóoruma ndax am na ko, waaye tamit jàmm joo xam ni mun na permettre Mali delluwaat ci ak dal.
Tàggat yaram, jongante xarito bi dox ci diggante Sénégal ak Maroc. Gaynde yu Sénégal yi nag, ñi ñuy woowee les Lions de l'Atlas, ñoo leen dóor dóor yàgg te metti, 3 bal ci 1, 9 fan ci weeru octobre bi ñu nekk. Analyse match boobee nag, ñu ànd ci ak secrétaire général bu syndicat entraîneur yi di Badara Sarr.
Match la boo xamante ni kenn xaarewu ko ni résultat bi jël 3-1 ci kanamu Maroc. Sénégal defe naa ni gëj na encaissé trois buts, mais tey jii soo xoolee match bi, déroulé bi ni mu commencé ba ni mu jeexee, war ngaa xam ni tey jii Sénégal vraiment jeu bi ñu produire, ni ñuy waxee ni dafa pauvre, c'est-à-dire c'est techniquement, tactiquement aussi, dans l'intensité, yooyu yëpp amul woon. Marocains yi déjà dañuy indi benn système boo xam ne en 3-5-2, Sénégal peut-être indi 4-3-3, mais 4-3-3 boo xamante ni peut-être dañu yaakaar ni Crépin mooy nekk meneur de jeu bi, mais Marocains yi seen taxawaay demoon na ba empêché Sénégalais yi ñu mun a développer seen jeu. Donc loolu moo gënoon na tax suñu match bi à un moment donné mu métti, parce que suñu milieu terrain yi, pressing bi, bloc bi Marocains yi tegoon nekk na bloc boo xamante ni da doon def pressing bu constant si suñu milieu yi, ba nga xamante ni pour ñu mun a jox bal suñu attaquant yi dafa doon métti. Amoon nañ ñetti attaquant, mais tey jii presque première période bi yëpp soo dee xool amuñu ay bal yu baax. Beneen aspect bi aussi mooy que ñoom seen 3-5-2 boobu dafa am benn ñaari piston yi nekkoon ci côté yi, surtout côté droit bi ak Achraf Hakimi, kooku ñëpp xam nañ ko, moo ñu gën a sonal ci première période bi, parce que déjà ki ko waroon a jël peut-être moo doon war a nekk Saliou Ciss, dafa waroon a yëg ba ci kaw di ko fa fekk, mais dafa amoon liberté boo xamante ni Achraf Hakimi tey jii bal yu bëri moo doon créer déséquilibre, même ci premier but bi sax soo dee xool ci central bi, deuxième période bi sax amaat na ko fa yeneen yeneen yoon quoi.
Lii moo gënoon a fës ci xabaaru ayubés bi ñuy génn. Ñu leen di jox daje ayubés bi ñu dëgmal.
Birama Ndiaye.
Cant ak ngërëm ñel na leen. Fàttali leen li ci gënoon a fës bokk na ci coowal suuf foofee ca Medina Fall, Thiès Nord. Askan wa fa, rawatina mouvement ànd taxaw Medina Fall, taxaw ne nag la ñu fa dese ak pës néew ca suuf duñ ko bàyyeek kenn, ndaxte nag ñoom ci seen wàllu bopp daal dinañ ko yittewu ca booba jamono nag naan ndox mu sell doon ay jafe-jafe foofee ca commune bu Sibassor, ndaxte benn forage ba fa fi mu ne nii nag ndoxu lile di xorom si moom moo leen sonal, ba tax rek ñu daal di ci yëglu ne nag faw ñu daal di leen andi forage bu bees, lu ko mooy ñoom dinañ nekk ci ay jafe-jafe lu ëpp yi ñu nekkee. Foofee ca Mbour, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub napp bi daal dina fa sànni lu toll ci 10,000 ay yërët ngir rek daal di fexe andiwaat lépp lu jëm ci wàllub géej bi ak la fay ruuse, tubaab di ko woowee poulpe. Noonee nag daal dinañ ko xayma ci lu toll ci 10 million ak 8 ci suñu koppar. Loolee fexe lépp lu jëm ci wàllub napp bi ak lay ruuse ci géej ba daal di gën a ñoŋ foofee ca diwaan ba. Dinañ ñëw nañ ci niki yaatalu xibaar yi ci boobu jamono. Foofee ca fi nga xamante ne moom mooy ca Njàmbur, am na ña nga xamante ne dañoo jóg ngir rek daal di fexe aar mala yi, ndaxte gis nañ ne nag toroxal ak bunduxatal métital gi nga xamante ne ñoo ngi ko fay def te jaaduwul, ba tax rek ñu daal di ci yëglu. Loole boole nañ ko ci xibaar yi lu gënoon a fës ci ay xibaar ci ayu bés bi ñu génn. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yenn ci xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Alassane Wade mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti, lu toll 30 simili, kii lee di Aïssatou Gueye ba ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu leen di ñaanal ngeen passé programme yu am solo ànd ceeg seen rajo.